Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Dama bëggoon a wax rek ci Yakham Mbaye quoi. Dama ko gis mu def benn émission face to face avec Aïssatou Diop Fall sur la TFM. Ma gis un changement bu mag a mag ci Yakham Mbaye quoi. Cette fois-ci dama gis Yakham Mbaye bu dal, Yakham Mbaye bu teey, Yakham Mbaye bu ñëw di prôner pour la paix. Mu ute ak Yakham Mbaye bi ñu xamoon ci violence verbale, Yakham Mbaye bu ñu xamoon ci koo xam ne bu toogee day attaqué opposition bi, dal ci seen kaw dal yu métti. Mais cette fois-ci dañ ko gis daal mu woote jàmm quoi, ba pare daal ànd ko ak tekk ak teey, di wax ci respect ak benn humanisme. Te loolu ñun xamee wuñ ko woon. Bon, politiquement quoi, ci terrain politique bi dañ doon gis Yakham Mbaye dafay virulent, voilà, su génnee di dal ci kaw gars yi mu métti lool, te waxam tamit da doon ànd ak violence bu méttee métti. Dama koy rafetlu ah, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk ah. Ñun waruñoo nekk ay ennemis quoi, nous sommes des frères. Xam nga, dañu war a di waxante wax yu rafet, parce que àdduna bi mu sosoo ba léegi ay divergence mënul ñàkk. Ay nit da ngay bokk ak nit ndey ak baay sax nga am ak moom divergence, wala ngeen bañ a bokk gis-gis ci wàllu politique ak yeneen wàll, mais mënul tax ngeen nekk ay noon. Ku nekk da ngay respecter sa morom. Soo génnee di critiquer sa morom sax, mën nga ko def dans le respect. Soo defee dara sa morom d'accordul, sooy tontu mën nga tontu dans le respect. Ki nga xam ne tamit d'accordul, moom tamit mën na wax ne d'accorduma dans le respect. Mais génn di saaga, di xaste, di attaquer wante, pour man loolu ça ne sert à rien, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te ñun dañuy dem bàyyi fi Sénégal, Sénégal daf fiy des. Te ñun ñëpp tey jii soo gisee ñuy wax, dañoo bëgg rek réew mi avancer quoi. C'est pour le développement de notre pays. Donc le président Macky Sall, bu ko Sénégalais yi fale, dañ ko war di contrôler. Su defee loo xamante ni jaaduwul, ñu taxaw na ko jaaduwul. Mais li am solo mooy nañ ko def dans le respect. Ñu nekk ay républicains ñun ñëpp, xam nga, xam ne nous sommes dans une démocratie aussi. Ku nekk da nga am droit opposé wu, wax ne lii ànduma ci, wax sa xalaat. Liberté d'expression, c'est très important, dafa am solo. Moo tax damay rafetlu bu baax a baax changement bi ma gis ci Yakham Mbaye ci émission bi nga xamante ni mu ngi ko doon def ak Aïssatou Diop Fall, parce que vraiment daf ma bett, man xameewu ma ko woon lii. Gis nañ ko tamit, Aïssatou Diop Fall laaj na ko ci ay points yu bëri, mais vraiment daf ci tontu tontu yoo xamante ni man séentuuma ko woon ci Yakham Mbaye. Voilà, laaj nañ ko ci affaire Simon ak Kilifeu, mu ñaawlu bu baax a baax seen xarit bi nga xamante ni daf leen filmer à leur insu, ne loolu moom d'accord ci, malgré Simon ak Kilifeu Y'en a marre lañ bokk, ay adversaire politique lañ, mais wax na ci wax ju rafet a rafet. Donc beneen point bi mooy affaire wu Fatmata Ndiaye Fouta Tampi. Wax na ci wax joo xamante ni tamit ñi ëpp ci sénégalais yi te nekk dans l'opposition, rawatina waa PASTEF ak activistes yi ak analystes politiques yi ak chroniqueurs yëpp, loolu la ñu wax, mooy ne gars yi Macky Sall yi, su fekkee nit dafa jógee ko fële di saaga di yuuxu, dañ lay récupérer pour jéem la ger, jox la xaalis pour nga noppi. Te nee na Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi tojul fenn, parce que yow mënoo ñëw di wax naan Fouta dafa tampi, 2 weer après nga ñëw ne Fouta tampeetul. Donc loolu mënul nekk. Kon wane na ne ndaw si imposteur la. Foofu tontu na fa tontu boo xamante ni tamit tontu bu rafet la. Biñ ko laajee tamit ci affaire trafiquant wu passeport diplomatique yi, ñoom député yi bokk ci mouvance présidentielle te nekk ci majorité bi à l'Assemblée nationale, muy ñaari député yi nga xamante ni dañ leen a tudd ci affaire trafic de passeport diplomatique. Gis nga dal na ci seen kaw, wane ne képp koo xamante ni tey da ngaa bokk ci mouvance présidentielle bi wala nga bokk ci APR, boo defee dara dañ la war a topp comme ki bokk ci opposition bu defee dara nuñ koy toppee. Te pourtant ñun loolu ñuy dénoncer à chaque fois, parce que yoon warul nekk deux poids deux mesures. Justice boo gisee ñuy def ci balance bi, maanaam dafa war a tollale ñëpp. Te Te loolu seetlu nañ ko ci nguuru Macky Sall, maanaam ñi ànd ak moom dañuy def lu leen neex, ñu leen di protéger, ñi àndut ak moom ñooñu dañ leen di réprimer pour bëgg leen a jàpp tëj leen ci kaso bi. Donc dal na ci kaw tamit Aïssata Tall Sall, wane ne elle voilà, elle est irresponsable parce que ministère des affaires étrangères bi nga xam ne moom la jiite, donc ministère boobu moom mooy joxe passeport diplomatique yi. Donc bu génnee di wax ay waxu ay séparation de pouvoir rek, ay c'est-à-dire waxu caaxaan la, ay yëguma ko, loolu dafa yomb trop, c'est trop facile. Kon daal yaa xam sincèrement vraiment dynamique bi nga nekk, xaw ma nag kan moo la conseillé lii, mais mooy dynamique bi gën. Te maa ngi ñaan tamit ñi ànd ak yow di dem ci télé yi di défendre président Macky Sall, nañu nekk responsable quoi, nañu am maturité politique, nañu am élégance politique, te bàyyi xaste, bàyyi saaga, bàyyi menace. Loolu amul njëriñ parce que réew mi ñu ñëpp ñoo ko bokk, ci démocratie la ñuy dund. Xam nga su leen nit di opposé, da ngeen a xam ne nit ki dafa war a am dafa am droit pour opposer leen, ngeen accepter pour qu'il y ait une opposition. Ngeen war a accepter ne liberté d'expression dafa war a am, ngeen war a accepter ne Macky Sall ñëpp mënuñoo ànd ak moom. C'est très important. Xeex bi, saaga bi, xaste bi, yooyu amul benn njëriñ. Ba pare Ousmane Sonko ngeen considérer ko comme un adversaire politique, comme def ngeen pexe bu nekk pour éliminer ko, comme daan ngeen ko def ay nit, parce que nit da daan jóg rek ngeen damm ay laafam. Def ngeen ko Khalifa Sall, def ko Karim Wade, donc essayé ngeen ko ci Ousmane Sonko, jàllut, parce que Ousmane Sonko sénégalais yi dañ ko bëgg, dafa am popularité énorme boo xam ne moom la am, sénégalais yi ñoo ànd ak moom, am ci moom yaakaar. Mais est-ce que il n'est pas temps yéen ngeen wéer ngànnaay yi, ngeen nangul ko li ko Yàlla may te oote jàmm seen diggante ak moom? Projet de liquidation bi nga xamante ni moom ngeen am pour Ousmane Sonko, ngeen teg ko ci suuf, ngeen considérer Ousmane Sonko comme un adversaire politique koo xamante ni dafa am droit di leen opposer, te il ne fait que son rôle. Son rôle mooy day opposer. Su Macky Sall defee lu mu war a def, mu génn dénoncer. Su amee ñu nekk ci seen biir ñoo xam ne dañoo sàcc xaalis, mu génn ne ñii dañoo sàcc xaalis, parce que Ousmane Sonko moom loolu mooy posture am, dafay défendre peuple bi, xam nga. Te loolu wax dëgg Yàlla opposant bu nekk noonu nga war a mel. Mais Ousmane Sonko tey yéen li muy attaqué Macky Sall yëpp, mosu leen ko dégg mu dugg ci vie privée Macky Sall. Heure bu attaqué Macky Sall, gestion wu Macky Sall lay attaqué. Kon yéen bu ngeen di attaqué Ousmane Sonko tamit, attaqué leen ko ci wàllu politique, attaqué ko politiquement. Su waxee dara ngeen génn na non, d'accord uñ ci ni mu ko waxee. Mais am na sa benn sortie boo xamante ni defoon nga ko à travers la 7TV ci Maïmouna Ndour Faye après les événements de mars, mooy bi ñu bëggee jàpp Ousmane Sonko. Mais boobu tu étais virulent, xam nga, da ngaa nekkoon di dal ci kaw Ousmane Sonko, di teg ay tuuma. Bon, mais comme loolu passé nañ ko te gis nañ ne yaa ngi soppeeku, ñun tamit boo soppeekoo dañuy soppeeku. Ah voilà, man mii tey yow bi nga defee sa sortie boobu noonu, génn naa tontu la tontu boo xamante ni comme ni nga waxee noonu laa waxee ak yow. Xam nga am na ñu bëri ñoo xamante ni yow su fekkee da nga génn violent yaag Mame Mbaye Niang ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoom dañoo gëm Ousmane Sonko, ànd ak moom, gëm projet bi, faral ko, ñoom it buñ génnee dañuy violent parce que voilà ay jeunes lañ. Voilà, donc kon daal soppeeku jot na, soppeeku jot na. Seen waa ji Macky Sall, su ngeen koy conseiller, conseiller leen ko ne ko mu bàyyi xeex, xeex amut njëriñ, te jiital négociation, jiital dialogue. Il faut qu'il soit indulgent aussi, di jéggale, di jëlale, bàyyi politique politicienne bi ba pare. Projet wu troisième mandat bi mu teg ko ci suuf, projet wu liquidation wu Ousmane Sonko ne coûte que coûte Ousmane Sonko dinañ ko liquider wala du nekk candidat, di def ay pexe pour Ousmane Sonko bañ a nekk candidat, yooyu yëpp nañ ko teg ci suuf. Organiser des élections libres et transparentes. Suñ ci àggee en 2024, Ousmane Sonko ñu bàyyi ko ci jàmm, bañ ko jéem a recaler loo xam ne day indi problème, dëkk bi tàkk, jaru ko, parce que kooku dafa am mbooloo bu topp ci gannaawam, te mboolooyam boobu noonu, ah Ousmane Sonko jaral na leen lu nekk de, parce que dañoo am ci moom yaakaar. Te nag xam nga injustice duñ ko nangu, duñ nangu benn président bu toog di recaler ay opposants yoo xam dañoo am droit nekk candidat.
Di leen interdire pour ñu bokk ci ay élections, te moom amu ci benn droit. Comme ni ko Sénégalais yi gisee woon mu doy leen bañ fal ko, Sénégalais dañoo am droit gisaat keneen tamit, kooku doy leen, ñu ne kii lañ bëgg a fal. Kon daal bu ñu demee ba toll ci ay élections présidentielles, bu mu fi nekk sax naan day jéem a recalé Ousmane Sonko pour mu bañ a nekk candidat, na ko bàyyi mu dem. Bu Ousmane Sonko faloo, ñu xam ne Sénégalais yi ñoo ko fal. Képp koo xam ne àndoon nga ak Macky Sall nag, def ay luubal, maanaam fekk da ngaa def ay détournement yeeg def ay scandale yu mag a mag, ah mais su boobaa ñu xam ne yow da ngay payer les pots cassés, ah, parce que reddition des comptes il faut que mu am. Voilà, ku tiit daal Ousmane Sonko uutu Macky Sall mooy ne da ngaa jubul. Mais su fekkee ne yow nit ku jub nga, sa gestion bu baax la, ah, sàccoo xaalis, defoo dara lu la justice mën a toppee, wax dëgg Yàlla doo tiit pour Ousmane Sonko falu. Sénégal daal jàmm lañ fa bëgg. Su ngeen ootee jàmm, ñun ñi tamit jàmm ñoo leen ko gën a bëgg. Buñ sañoon Sénégal ni mu def ba am première alternance en 2000, ñu gagné Abdou Diouf, Abdou Diouf nangu ko ginnaaw bi mu defee 19 ans au pouvoir. Waaw, presque ay weer moo ko manqué woon mu def 20 ans. Mu oo Ablaye Wade félicité ko, nangu ne gagné nañ ko, te gis nañ jaar-jaaram ak Ablaye Wade. Ablaye Wade tamit moo yar Macky Sall ci wàllu politique. Bi ko Macky Sall gagné en 2012, daf ko oo félicité ko, ñu def cérémonie de passation de service, mu ñaanal ko Yàlla, wax ay nitam na leen jàppale leen Macky Sall. Donc àdduna amul solo. Sénégal exemple la ci wàllu démocratie, Sénégal exemple la ci wàllu paix sociale. Kon loolu nañ ko jéem a consolider. Macky Sall def na ñaari mandat yam, na ko jeexal ci jàmm, organiser ay élection mu leer naññ. Képp ku sénégalais yi fal, ñu xam ne sénégalais yi ñoom ñoo la fal, mu jeex tàkk. Voilà, donc kon yaa xam daal yoon bi nga tegu, ñu ngi ñaan Yàlla sa gaa yëpp tegu ci yoon boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.